Jotaay bi mooy dañu jógee ci ay élections locales le 23 janvier bi ñu passé, te ñu gis li génn ci urne yi mooy la coalition Yewwi Askan Wi moo remporté largement les élections. Donc ba mu remporté largement les élections, am coalition bi nga xam ne moom moo doon jàmmaarloo ak ñoom, muy coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñu taxaw ne ñoo commencé jubilé, topp dëkk bi, dañoo gagné élection. Ñu ne nag ñun, pour alerter opinion bi, pour alerter autorités yi, danañu woote ñun opposition bi ak Yewwi Askan Wi, ñun ñëpp ñu def point de presse, xamal Assome Diatta ne ko élection yi da ko ñàkk ak Kër Massar, te na nangu li urne yi wax. Urne yi dañ ne ko nit ñi ñoo dem voté, nit ñi ñoo jël Yewwi Askan Wi fal ko. Ñu nommé le camarade, le frère Adama Sarr, maire Kër Massar Nord. Moom na nangu volonté divine boobu te gëm ne loolu Yàlla moo ko def, te mu bañ a indi violence, mu bañ a indi coow, mu bañ a indi xeex. Loolu moo waraloon tey jii ñu convoqué fi ñëpp pour xamal leen li nga xam ni mooy xew ci Kër Massar fan yi. Ñuy dégg ay nit ci Benno Bokk Yaakaar bu Assome Diatta ji jiite woon, ñuy def ay caravane ñaan ñoo gañe, te leer na leen ni gañe wuñu Kër Massar, dañ koo ñàkk ci benn différence su 400 voix yoo xam ni Yewwi bi rawee na leen ko. Ñi ngi def ay manigance, ñi ngi def lépp, mais ñi ngi leen di xamal ni ñun opposition bi yëpp ak Yewwi Askan bi yëpp réunir nañu ànd pour li nga xam ne muy élection yi nga xam ne Yewwi gañe na ko, kenn bañ ko foqat ci seen loxo, parce que dafa nekk victoire boo xam ne dafa légal, te Kër Massar yëpp jàpp nañ ni moo légal, te loolu mooy dëgg. Mooy par contre ñoom ils ne veulent pas, nañu bëggul nangu. Commission bi pare na, mais xam nañ ne xel ni bu doon ñoo gañe tey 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 tey, kenn du leen dégg ci dëkk bi, dañuy tànqal nit ñi. Mais xam nga nga daanu ba pare naan yaa daan, loolu waxi caaxaan la. Li commission bi génne comme résultat, dañ leen di wax ñoom ñu ñëw nangu loolu. Buñ ko nangul aussi, ñoom seen bopp lañu sonal, parce que résultat yooyu tey kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo changé. Parce que li sama frère Babacar Ndiaye wax léegi, comme quoi que dañ bu ñu ne dañ ko teg ci ay bulletins yoo xam ni dafa jóge woon Yëmbal, loolu mënul jàll. Nañu bàyyi di nag, parce que seen représentant de bureau de vote yëpp signé nañ PV yi ba nangu, parce que bu ñu ko nangul woon, bu doon PV yi signé wuñ ko, mais seen représentant de bureau dañu doon signé PV yi, nangu résultat yi génn ci urne yi. Kon résultat yi ñoom dañu ko war a nangu tey, xam ni Yewwi gagné na leen Kër Massar largement, ñu nangu loolu, te loolu la ñuy xaar ci ñoom, amul leen la ñuy xaar ci loolu. Waaw, ñu ngi koy mettitlu, di ko masawu, parce que ci ñun la bokk. Ñu ñaan Yàlla mu dellu ci këram. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla loolu. Comme mbir dafa nekk ci loxoy yoon it, yoon dafa sew, du ñu bëgg di ci prononcé loo xam ne mën na indi ay jafe-jafe wala ay gàllankoor. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla jëlee ko fa, delloo ko këram, te suñu soutien mooy taxawu ko ci lañ ci mën ba Yàlla delloo këram, te ñu ngi ci, te bu soobee Yàlla ñu def li ci mën.